الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, te di leen ziyaara ci weer wu tedd wii nu dugg, nga xam ne benn la ci ñeenti weer yi nga xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala da leen a wormaal, waaye digal jullit ñi wala digal ay jaamam it ñu wormaal weer yooyee ba duñ ci tooñ seen bopp. Kon nag weeru góorgóorlu la ak farlu ci jaamu Yàlla. Ginnaaw loolu, noo ngi leen di dénk tey dénk sunu bopp ak ragal Yàlla ak sax ci ak njub, tey rafetal sunuy wax ak sunuy jëf. Mu mel ne ajuma ji wees noo ngi woon ci tomb bu am solo, muy wattandiku ayu làmmiñ. Kon dañuy wëyal tomb boobu rek ci fa ñu yemoon. Ni ñu ko waxee woon rek, làmmiñ dafa bokk ci cëri doomu aadama yi nga xam ne suñ boroom da cee def ak jàppandal ci ak jëfandikoo, dañoo yomb ba jëfandikoo, ndax yeneen coono yi nga xam ne moom ngay daj ci jëfandikoo yeneen cër yi ci sa yaram, làmmiñ moom coono boobu du ko ci fekk. Looloo waral nag nit ki jottalikoo ci loo xam ne waru ko ci a jottalikoo yomb lool. Nga xam ne nit dana góor-góorlu ci jëfi safaan yu baree bari ba di ko wattandiku, waaye li koy të dëgg dëgg mooy sàmm aw làmmiñam. Moo tax bokk na ci jumtukaay yi seytaane yi nga xam ne ci la seytaane di jaar ngir nit ki tàbbi ci ab safaan. Waaye nit ki it làmmiñ woowu bari gum koy bari di jëfandikoo ci ay wax dana waral mu wax ba wax ak kàddu goo xam ne dana ko yóbbee fitna joo xam ne du xam fu mu yem. Ndax baraana nit jafe-jafe yu mu am dara teg ko ko lu dul ak kàddu gu mu wax. Nit tëj nañ ko fenn di ko garde ba ci mu génn fa, te la ko fa dugal du dara lu dul aw làmmiñam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day wax ne doomu aadama bi day saa yu xëyee rek cëram yépp dañuy dem ak ji aw làmmiñam di ko wax naan ko ragalal Yàlla ci nun, ndax kat boo jubee ñu jub, waaye boo dëngee rek ñu dëng. Nit ki it dana di wax ba wax ak kàddu goo xam ne du ko jox sax solo, du ca bàyyi xel, kàddu googee dugal ko ci ab safaan ëllëg yowmal xiyaam, dugal ko ca safaan ba. Waaye nit it dana wax ba wax ak kàddu goo xam ne du ko bàyyi xel, du ko amal solo, waaye kàddu googee nekk lu sunu boroom gërëm. Loolu la ñu jëlee ci Sayyidina Abi Hurayra, mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama mu wax ne inna al abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi la yulqi laha baalan yarfau llahu biha darajat. Nee na nit kii de dana wax ba wax ab baat boo xam ne du ca bàyyi xel, du ko jox solo, fekk ne baat boobee baat bu sunu boroom gërëm la, sunu boroom gërëm ko ci ca kàddu googee mu wax, yëkkatil ko ci ay daraja. Waaye inna al abda la yatakallamu bil kalimati min saxati llah la yulqi laha baalan yahwi biha fi jahannam. Nit ki dana wax ba wax ab baat boo xam ne du ko jox solo, du ca bàyyi xel, Baat boobee tàbbal ko ci safaan ba ëllëg. Yal nañ ci Yàlla musal. Moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu di wax ne: awid lisaanaka qawlal xayri tuxza bihi, inna lisaana lima awatta yaataadu. Ne saw làmmiñ day na nga koy tàmmal wax aw yiw, kon danga ci làq ab cër, ndax aw làmmiñ kat loo ko tàmmal rek loolu lay tàmm. Fi kulli shay'in taata ma sananta lahu fi l xayri wa sharri fanzur kayfa tasdaadu. Lépp loo xam ne sunnaal nga ko saw làmmiñ di ko ci jottalikoo lu bëree bëri, saw làmmiñ moom loolu rek lay tàmm. Kon nag nit ki nay xool naka lay def bay mën a dolli ko ci aw làmmiñam, muy di ko tàmmal wax aw yiw. Fi mu ne am na ñoo xam ne bu ñu yoroon dara mu wadd, mën nañoo tëb saaga, wala bu ñu gisoon mbir mu leen bett, mën nañoo tëb saaga. Loolu lan moo ko waral? Mooy tàmmal gi ñu tàmmal seen làmmiñ aw saaga. Te moo ne kat nit ki lépp lu mu yor mu wadd wala muy fakkasal wala yu mel noonu, mënoon naa wax baat boo xam ne dana ko jural ngërëmul Yàlla suñu borom, muy subhanallah, xam ne baat bu gàtt la te yiw lool te bëri ay ngëneel. Waaye gis nga tàmmal saw làmmiñ ab safaan ni mu doye war, ba mën ngaa nekk ci mbooloo sax lu mel noonu dal la, nga wax loo xam ne danga cay am yaraanga. Te loolu lépp li ko waral rek mooy tàmmal saw làmmiñ wax joo xam ne du wax ju yiw. Wax ne: laa taltamis min uyubi nnaasi mastataru fa yuhtika allahu sitran an masawika, wadkur maasina ma fihim ida dukiru wala taib ahadan minhum bima fiika. Mu ne nit ñi buñ leen tuddee, na nga fexe yow ba di xool la gën a rafet ci ñoom nga di ko tudd. Wa qulu linnaasi xusna, loolu la Alquran wax. Kon bu ñu tuddee nit ci sa kanam, yow teg ca lu rafet. Waaye am na ñoo xam ne ku ñu tudd seen kanam, ak lu mu baax baax, ak lu mu yiw yiw, ak lu mu sàmm sàmm, faaw ñu teg ca baatu waaye moom de ku baax la, waaye. Waaye googu nag ca la ñuy jaar ngir ayibal ko. Moo tax kon loolu mata wattandiku la. Te nit ki mat dëgg sax, saa yu ñu tuddee nit ci sa kanam, yow la ngay njëkk a def, réaction ba nga war a am njëkk am mooy feeñal mbaaxu kooka, tudd ay rafet rafetam. Bu ko defee kooka sax bu ci naroon teg ab safaan, dana ci am kersa ba far ko bàyyi. Moo tax sëñ bi di wax ne bu fekkee ne kat bëgg ngaa dund dund gu teey, dund gu ñoŋ, saw yaram mucc, sa diine mucc, nga am ab doyo ci nit ñi, nee na sa làmmiñ wi kat kon bul ci tudd awray nit, ndax kat am nga ay sikk te nit ñi tamit am nañ ay làmmiñ. Koo tudd ayibam rek mën naa tudd sa ayib. Ida chita an taxya wa diinuka saalimun wa xassuka mawfurun wa irduka zayinu, lisaanaka la tadkur biha awrata mri'in fa indaka awratun wa linnaasi alsun. Saa yoo xamee daal bëgg nga dund dund gu teey, dund gu neex rek, te nit ki moom dund gu teey ci àddina mooy sa diine mucc, sa der mucc. Bu ko defee nag nga am ak yëkkatiku. Loolu nit ku nekk bëgg na ko, nit ku nekk da koy ñaan. Loolu nag boo ko bëggee, anam gi gën a gaaw ci may la ko mooy nga wattandiku sikki nit ñi, bul tudd seeni sikk. Ndax nit ki boo xoolee sikk ci moom ba tudd ko, moom mën naa xool sikk ci yow ba tudd ko. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama mas naa laaj saxaaba yi ne leen: atadruuna manil muflis? Ndax xam ngeen ku fayit mooy kan? Koo xam ne daa ñàkk mbooleem li mu amoon, liggéey na ba am lu bëree bëri, macha Allah, waaye jékki-jékki rek fayit, ñàkk lépp, ñu sësir àllam, sësir lépp. Mu laaj leen ne ndax xam ngeen kooku mooy kan? Bañ ca tontee lañ cay tontu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen al wala boog ñu ne ko rek: al muflisu fiina man laa dirhama lahu wala mataa. Ñun daal ku fayit moom ci nun mooy koo xam ne amatul alal, amatul ay bien, dara amatu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen fayit dëgg nag fa muy amee mooy ëllëg yowmal xiyaam, ndax waaye dana fa ñëw joo xam ne dana ñëw indaale ak yoolu julli, indi yoolu asaka, indi yoolu jëf yu baax yépp rek yi mu doon def. Nga xam ne kon ma ngay yaakaar ngërëmul sunu borom, ma ngay yaakaar dugg àjjana.
Jékki-jékki rek loolee mu yoroon yépp rek ñamu tooñoon ñëw wër ko, fekk ne moom li muy am ay jëf yu baax, tiyaaba yi li muy bëri bëri, fekk moom ca àddina kat am na ñoo xam ne amoon na amoo maanaam yoreeloon na leen ay tooñaange, maanaam ci jël alalu nit, wala mu xas nit, wala mu ŋàññi nit, wala mu yàq deru nit ak yu na mel. Bis boobee nag nga xam ne yaakaaru fa dara lu dul tiyaabaam yooyee, ñooñee mu tooñoon nag dañuy ñëw wër ko. Bu ko defee tiyaaba yooyee la ñuy bëri bëri ñu di ko jël di ko fayee ña nga xam ne ñoom la tooñoon. Buñ ko fayee ñooña nag ba ay tiyaabaam jeex te tooñaange yi maanaam ñee jotaguñ seen àq, du tax ñu bàyyi ko. Waaye ni ñuy def léegi mooy jël bàkkaare ña nga xam ne ñoom la tooñoon di ko sëfal ba mujj du am dara, du deseete dara lu baax lu dul ay bàkkaar rek. Bu ko defee nag mu daal dem ca safaan ba. Kon ndekete kon fayit gi ñuy wax ci àddina, fële fa la fayit dëgg di amee, ndax àddina loo fi raw mën nga koo dabuwaat, loo fi ñàkk rek boo góorgóorloo mën nga koo dabuwaat. Waaye fële nag day foo xam ne ab dem la boo xam ne amul ak wàññeeku. Moo tax lépp loo xam ne day jagal fële rek nit ki war na ci góorgóorlu ci waxtu wu nekk. Képp koo xam ne bëgg nga mucc àddina ak àllaaxira, bëgg nga say mbir ñoŋ, sa lépp ñoŋ tey ak ëllëg, na ngay góorgóorlu ci di jagal sa fii ngir fële it mën a jag. Te loolu anam gi ci gën a gaaw mooy fexe bay téye saw làmmiñ ci nit ñi. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama waxoon na saxaaba yi na leen képp koo xam ne garanteel na ma li nekk ci diggante ñaari kaabaabalam ak diggante ñaari tànkam, dinaa ko garanteel ajjana. Maanaam képp koo xam ne daal li dox ci diggante sikkinam akub jëwam, te mooy aw làmmiñam, te garanteel na ma ko ba du ca wax ab safaan, nee na ak koo xam ne it garanteel na ma li nekk ci diggante ñaari tànkam, ñëpp xam nañ ko, nee na ëllëg dinaa ko garanteel ajjana. Moo tax Ibnu Abbas, Yàlla Yàlla gërëm ko, da daan jàpp aw làmmiñam di ko wax naan ko way xukk qul xayran taanam waskut an suu'in taslam wa illa faalam annaka satandam. Day jàpp aw làmmiñam moom Seydina Ibnu Abbas di wax naan yow day tuskare ñeel na la, waxal aw yiw ndax nga màng mboolem yiw yi, wala boog nga noppi ci loo xam ne ab safaan la nga mën a mucc. Boo ko deful nag xamal ne ëllëg da nga réccu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama xam gi mu xam ay wi nekk ci làmmiñ ak loraange yi ci nekk, moo tax da daan jàngal saxaaba yi sax ay ñaan yoo xam ne dañ ko daan ñaan ngir sunu borom mën leen a musal ci seen ayu làmmiñ. Jëlee nañ ci Sakal ibn Humayd, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne ataytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam fa qultu ya rasulallah allimni taawudan ataawadu bi. Mais dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonente bi Yàlla bi, xamal ma ak muslu goo xam ne dinaa ci man di muslu, musluwaay goo xam ne dinaa ci man di muslu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama jàpp ci ab tenqoom daat ne ko na ngay wax allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i wa min sharri basari wa min sharri lisaani wa min sharri qalbi wa min sharri mani. Ne ko boo demee ba bëggatee muslu de na ngay jàng ñaan gi muy yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu sama dégg-dégg, muy ayu samay nopp, ak ayu sama gis, muy ayu samay bët, ak ayu sama làmmiñ, ak ayu sama xol, ak ayu li nekk ci diggante sama yaari tànk. Moo tax dañuy wax ne ñiy wax ci penc mi ñeenti xaaj lañ. Nit koo xam ne xam na la muy wax, te moom xam na it ne xam na la muy wax, ñu ne kan kooku kën moom boroom xam-xam la, nañ koy laaj. Ak waajoo xam ne xam na waaye xamul ne xam na, ñu ne kooku kën moom mooy ku sàggan, nañ koy yee xamal ko ne ko sëñ bi yow kat xam nga, del wax. Ku ñetteel ki mooy koo xam ne Xamul, waaye xam na ne moom ci boppam it xamul. Kooku moom ku réer la, nañ ko jàngal. Ku ñeenteel ki nag, te mooy li ëpp ci pénc mi, te dansé bu ñu dal rek ci réew mi ci wàllu wax moo ñu ko yóbbee, mooy ki nga xam ne moom xamul ba noppi jàpp ne moom xam na. Maanaam xamul te xamul ne moom xamul. Waaw, xamul te xamul ne moom xamul. Kooku nag mooy dof bi nga xam ne moom waxtu wu nekk mën naa génn ci pénc mi wax luy toj aw pénc. Yàlla na nu Yàlla saxal ci ak njub, saxal nu siraatal mustaqim, te dolli noo defal tawfiq, ñu gën a jël sunu tànk teg ko ci yoon wi mu tànnal muy siraatal mustaqim. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.